Preuve yaa ngi fi. Marème Ndiaye liggéeykatu Maam Ndiaye la, dafa dof ba katak kay ne ay mbokki Marème Ndiaye ñoo ma woo man, ay mbokkam ñoo ma woo, maanaam ay waajuram ci gàttal, ak benn xale bu góor ñoo daanu bis boobu. Jour boobu Maam Ndiaye dara laalu ko, Marème Ndiaye rek moo daanu. Bu dee ay dul la, Maam Ndiaye suba dina ma weddi. Marème Ndiaye njëkk daanu ci place bi, dafa doon liggéey di def comme ni xale bii di def nii, di liggéeyal maam. Moo njëkk a daanu ba liggéey bi daree ci place bi, moo njëkk ni këlëb di wax waxi dof naan yóbbu leen ma ci kër ñoom Maam Ndiaye, yóbbu leen ma place bi, maag maama ko bokk. Marème Ndiaye, Maam Ndiaye Savon du ko bëggoon ci biir xolam. Maam Ndiaye moom la gënoon a bëgg. Marème Ndiaye daanu, rab yi di ko waxloo. Marème Ndiaye naan Maam Ndiaye dañ ko sot, Maam Ndiaye liñ koy teg, Maam Ndiaye liñ ko def ca place ba, di wax di wax di wax di wax. Marème Ndiaye ay mbokkam ñu ngi wër nuñ ko fajee, mënuñu ko faj. Ba léegi mu ngi wax, mu ngi wax ay bal. Yéen defe ngeen ni Maam Ndiaye su wéroon dina taxaw fii? Non, man lu ma wax dama ciy teg preuve. Man damay wax te Yàlla tax, di def te Yàlla tax. Yéen a ngi dégg ay preuve yu concret, yu concret par rapport à ça. C'est du mystique envers Mame Ndiaye Savon. Tapote leen ngeen partagé. C'est grave. Bëggatuma am xarit, rawatina xarit bu bees. Dëmm rey la, dëmm rey la, jaale la. Maam mësul wér, barki Alxuraanu Karim. Dama ni sa gémmiñ xasaw na, ku dul sa doomu ndey mënula koo wax, da lay rus baa ñu rus sa poos. Marème Ndiaye bi mu daanoo ci place bi, mook benn xale bu góor ñoo daanoo ndoo. Xale bu góor bi xawma turam, duma fen. Mu jël yow. Xale bu góor bi mënuma wax kan la, jàppuma ko, wax na ma ko nii defe naa, mais jàppuma moo kan ñoo moo Marème Ndiaye moo kan a daanu ci biir place su Maam Ndiaye Savon. Mystiquement ñu nekk ay dof di kebetu, di waxtu, di waxtu, di wax rek, di comme ni Maam Ndiaye di waxtoo naan laalaake guddi ak bëccëg, laalaake laalaake, di ko waxtu, di wax turu turu laalaake, wala muy wax xaj bi tuddee naa ko, di acharné wu, mel ni kuy acharné wu ci maman, mel ni kuy acharné wu ci maman. Noonu la Marème Ndiaye di acharné woo jamono ji naan Maam Ndiaye Savon waaw dañ ko yàq, dañ ko jugal, te moom xamul ni moom jugal nañ ko, moom dafa dof, moom dafa dof. Ay mbokkam yóbbu nañ ko Tiwaawan di ko faj. Ay mbokku Marème Ndiaye yóbbu nañ ko Tiwaawan di ko faj. Xaar ma seen ndax du ma leen indil photo Marème Ndiaye, may leen ma ma xool ma photo Marème Ndiaye de, may leen ma léegi ma génnee leen Marème Ndiaye. Waa place su Maam Ndiaye Savon xàmmee ngeen ko, dinaa leen indil Marème Ndiaye. Ani Marème Ndiaye, Marème Ndiaye bi nii, kii mooy Marème Ndiaye. Du kii di fecc de, xaar leen, xaar leen, kii mooy Marème Ndiaye. Kii dafa dof jamono jii. Waajuram bu jigéen moo ma ko wax, mu ni ma Soko ba man nga jot Maam Ndiaye. Man ko maam dey mën naa ko jot, waaye moom moo may woo, waaye man bu ma ko soxlaa di ko woo du ma ko jot. Ay boîte vocale jot, ay répondeur. Maam 90 000 téléphone la yore, te bu ko neex la may woowee jot ma, mais man duma ko woo ba jot ko. Barki Seydina Mohamed, maa may jël initiative am bëgg ma jot jot ma. Su ma ko bëggee jot man duma ko jot. Bu njëkkoon nag avant muy dof, fu ma ko woowee mu wuyu ma, mais ba mu dofee ba léegi duma ko woo ba jot ko. Mooy toog ba rab yi dikkal ko rek, xoolal mu woo ma téléphone, Choco dama laa bëgg, je t'aime fort. Te moom su ma bëgg su ma woowee nii, maanaam day daf may merewaale quoi.
Nee na man dama yàq xolam ci mbëggeel. Te man maam bañuma ko, mais maam même bu dofulee, lu ngeen séq ci kaw lal bi, bu ñëwee da koy wax ci kaw. Te man bëgguma loolu, bëgguma jigéen bu amul sutura boobu. Maam bu kattami jaarul yoon sax dalay wax ne la yow démb neexut. Yaa ngi dégg? Mani la booy yàgg ci kawam, man mii gaaw ma daanu. Barke Alxuraan, mën naa dem ba ay 45 minutes te duma naan dara. Fii lay toog di yàq sama der ak lu ma bëgg-bëgg. Ma xool qualité yooyu, xool critères yooyu ba pare. Maam buy live day sol yu sexy, dënn bi di feeñ. Am na benn jour boo xamante ni weenu maam Ndiaye da doon waaj a feeñ. Vidéo baa ngi ci man. Mooy bi mu sol mëlfa bi, wane na sax ay weenam. Te man dama fiir. Man bëgguma maanaam sama jabar muy taxaw chaque jour di photo, di vidéo, di wane boppam, di tourner, di tudd sunuy intimité, di wax sunu néegu sëy. Man bëgguma sëy jigéen ju mel noonu. Mais maam lu ñuy wër ci jigéen ju baax mu ngi ci moom. Am na jom, nangu noo liggéey, mais làmmiñ bi la téewut, làmmiñ bi téewu ko. Léegi Marème Ndiaye laa leen bëgg a ndil. Kii mooy Marème Ndiaye. Xool leen, waa kër Maam Ndiaye Savon xàmmee nañ ko. Billaahi xam nañ Marème Ndiaye. Kii mooy Marème Ndiaye, xool leen ko bu baax. Kii moo njëkk a dof ca place ba, liggéeyatu fa. Xam ngeen lu tax dematul xëy? Dof bi moo ko dikkal. Kii moo njëkk a dof avant Maam Ndiaye Savon. Kii la ñu njëkk a dofloo. Kii mooy Marème Ndiaye. Maam Marème Ndiaye mu Maam Ndiaye Savon. Marème la tudd, sant Ndiaye. Marème Ndiaye bu Maam Ndiaye Savon moom la njëkk a dofloo ca place ba ak benn xale bu góor. Jour boobu ñoom ñaar ñoo daanu. Ku ni liggéey amul, dañ laa masul jugal. Ku ni gàllaaj amul, sëriñ dalaa masul te jugal ba jekku la. Maam rabbee ko mere. Marème Ndiaye moo njëkk a daanu foofu. Ba léegi wérul. Li dal maama ko dal. Maam bu demee ba toog naan maanaam banque nationale, banque islamique da ko may 10 millions, dolli ko ci xaalisam, may ko ko. Xam nga ni kooku wérul. Maam su wérul dina ni banque mondiale dañ maa may xaalis, damaa dem di jëli sama xaalis, banque mondiale mayaat ma 10 millions. Waxi dof yaa ngi noonu, waxi katakay na. Man Maam Ndiaye, barki démb ma dugg ci laay fam Maam Ndiaye dem ba boole ma man ak Adamo, boole ñu 200 000. Man ci laa xam ne Maam Ndiaye mi wérul. Barki Serigne Babacar Sy Malick, dama gën a am confirmation ci li may wax. Yow Maam Ndiaye Savon bu demee ba jël 200 000 jox ko Adamo, ne ko na nga jox 50 000 Soko, na nga jox 50 000 Pambaay, ci laa ni les choses ça va pas, il y a un problème. Dañ koy ndëpp ndëppal ci biir. Benn moo la gën a xam fi ma jaar ak Adamo, xam na ni maag moom duñu jaaroo taal. Mu jël 200 000 jox ko Adamo, ne ko joxal 50 000 Pambaay, nga jox 50 000 Soko no stress. Adamo day, ah, cette fois-ci de man foogoon naa ne sax du ma jox sama wàlla, waaye bi muy def loolu man maa ne ko première dame, munuma naam. Ma ne ko Savon, xoolal li ngay def, wéeroo de. Munuma non, man sama xol moo baax, dama laa biir, dama mën a bokk, dama bëgg partage. Adamo ma yow mënoo noppi, noppil, waaye wow soo koy mën yaa ngi may yàqal. Man ko yow doomeraam nga, xaalis ngay toppee Maam Ndiaye. Waa man dama ko bëgg te Yàlla rek tax, soxlawu ma dërëmam. Maam Ndiaye ba ma ko xamee ba léegi mësuma yónnee fukki dërëm di ko tey. Su demee ba yëkkati 50 000 di ma ko may, man damay faqiir. Est-ce que man damay faqiir? Man da ngeen maa was a gis ma toog ci TikTok bii di yalwaan. Man Maam Ndiaye bu wéroon péng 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 péng, man na ma may xaalis de, mais du ma may ay 50 000. Xeebu ma ko gaa, mais da ngay xam ni kii acte bi muy def wérut. Mu jaay diwam ba noppi, génne ci 200 000 jox Adamo 200 000, ne ko joxal Pambaay 50 000, joxal Soko 50 000. Ci laa ni kii wérul. Adamo mu ngi Allemagne ak Italie, Fa lay baagante. Soko mu ngi Barcelone. Pambaay ma nga États-Unis. Bis bu Yàlla sàkk mu jël avion dem fële dëkku sama amoore bi Awiskiti, Dubaay, dem Dubaay, dem Siin di jaay ay or ak ay jamaa. Est-ce que ñun yelloo nañu sarax ba maam dañu sarax ñun? Mais lépp ak aadamoo doomeraam ji rek moo fa nekk di ko yalwaan. Maam wéerul de. Acte boobu rek man bi ñu paree, aadamoo ne ma jox ma sa Wave, dama ko ko jox, waaye 50 000 lekkuma ci ñaan dërëm parce que lekkuwul. Damay bàyyi ba mu wér, ànd ak conscient wam. Man jamono jii su ma Maam Njaay mayoon caabi oto dama koy denc, su ma mayoon terrain dama koy denc, su ma mayee kër dama koy denc, di ko xaar ba mu wér ma génneel ko ko ne ko yaa ma mayoon lii jamono jee passé, ma déglu ko. Maam normalul de. Ñi mu dëkkal ñoo la gën a xam ni normalul. Gars yi, 200 partage, ma tegal leen ay audio yu leer nañu yu koy firnde. Liggéey bi Marème Ndiaye la njëkk dal. Marème Ndiaye daanu di futteeku, di sànneeku, di bërëngu ci dër bi. Ñu tiit. 4 heures du matin la loolu xew, 4 heures du matin, ay 4 heures et demie 45, avant 5 heures ay mbokkam ñëw nañu jël si ko ci place bi à 4 heures du matin. Moom Marème Ndiaye moo nekk si vidéo bi ma leen tegal léegi. Devant vidéo bi Marème Ndiaye moo ci nekk di fecc. Gis ngeen, moo nekk nii. Du kii waay borom taat yu rëy yi, xaw ma ko. Kii mooy Marème Ndiaye, kii génn léegi. Xaar leen, kii filmé. Da ngeen di gaaw. Kii filmé, kii filmé, kooku mooy Marème Ndiaye. Kii lëmbal du Marème Ndiaye. Dama xam li may wax, maîtriser ko. Marème Ndiaye bi daanu ay rab ñu mystique ko biir place su Maam Ndiaye Savon, moom laa leen di wan. Da ngeen di gaaw ngeen enregistré ko. Kii mooy Marème Ndiaye, mooy kii yor téléphone bi di filmer fête bi jouru si place su Maam Ndiaye la woon. Xool leen, kii mooy Marème Ndiaye. Marème Ndiaye ngi, kii mooy Marème Ndiaye, kii mooy Marème, du kii. Marème Ndiaye ngi, kii mooy Marème Ndiaye, kii la, kii la, kii la. Yéen moom lëmbal bi ngeen bëgg seetaan, man wane lëmbal bi taxumaa jug. Marème Ndiaye laa leen bëgg wan rek. Amaat naa beneen vidéo Marème Ndiaye bu gën a leer. Ñiy liggéeyee ca place ba xàmmee nañu jour bii ban jour la woon. Preuve yi may lii, xoolal, dama ko liggéey man, dama ko ñaq di ko gëstu parce que dundu maam daf ma ñor. Maam gëj naa am jàmm, gëj naa wér depuis avant muy sëy ak fuu. Maam su wéroon du sëy ak fuu. Bu àndoon ak sagom, ku daan toog naan fuu man dooma yër, mënoo doon sama jëkkër, duma sëy yow ba àddinay tukki, man kilifaa may takk. Fuu man yow sa ndey laa e fuu ñafal ndeyam ñëw fii. Boobu maam mu ngi ànd ak sagom. Boobu Marème Ndiaye daanoogul, xale bu góor ba nekk ca palaasu maam daanoogul. Maanaam attaque mystique bi duggugu fa. Maam dafay nelaw yeewoogul. Xam nga kañ lay comprendre? Bis bu da Yàlla dajaleeg maam ku ko faj ba mu wér. Su wéree nag lay mere ñu bari, su wéree lay mere nit ñi, mais wérul nii. Maam Ndiaye Savon, palaasu maam bañ ko defee attaque ba Marème Ndiaye daanu fa ak xale bu góor ba, ba ñu xëyee xëyaat ci la maam commencé déconner. Am na bis boo xamante ni maam dafa naroon a jóge ci étage am Pikine daanu ci suuf. Dañ koo téye jour bi ko fuudu yóbbu rëf ne li mbaaw.
Fekk na mbir mi dafa dégénéré, fekk na mbir mi dafa tiital ndeyam ak baayam, ba tiital waa kër gi. Fu bañul maam ba di ko jëlee noonu, di ko gëtë gëtë ñi, ñu koy duuri pikiir. Maam dafa demoon ba doon insupportable. Waaye bala may ñëw ci loolu, kon dafay gaaw, da ngeen di tapoter, ngeen partagé. Li may wax kenn du ko dindi, ndax xaalis taxul ma toog fii, taxul ma toog fii. Xaalis dëjuma fii, dëgg moo ma dëj fii. Man maay Soko mi ci Barcelone. Ak a mën a saaga mooma jàppal, ak a réew jàppal, te réew ma sax maay réewantalu léeg-léeg. Sénégal boo fa bëggee jàmm, faw ñu ragal la, baa ñu rus la, baa ñu weg la. Yàlla mayewu fa jàmm de. Dangay am noo mel sadik, taxaw dëggal sa bopp, nit ñi man la may jàmm. Balaa nit dugg ci yow mu koy xoolaat. Waaye Soko la ñu jënd, Soko la ñu fay, Soko wiif so deret bi daa foor de. Le sang day moo ma sonal. Barke alxuraanu karim, lu dul dëgg ñoruma. Man maay traité cas gratuit, kenn duma ci fay, fu ma neex laay far. Waaye boo ma publicité la woo, danga may fay weex tàll, ma jàllale la. Caaxaan dara laa ci amul, utuma tim, soxlawu ma ko, bëgguma sax xaritoo. Sénégalais dàqa wor. Maam Njaay ay xaritam ñoo ko wor. Liñ ko teg nii ay xarit moo ko teg, xarit bu mu gënoon a bëgg moo ko wékk lii ba noppi toog naan ko ndeysaan maa la bëgg. Àndu jigéen ak jigéen nii la, àndu jigéen ak jigéen àndu jalousie la. Ñoo juddandoo, ñoo yarandoo. Dama war a am li nga am, dama war a dem fi ngay dem, dama war a mën li ngay mën. Maam ba tey dañ ko xabtal. Maam su demee ba naan banque islamique da koo may 10 millions, xam nga ni kii àndul ak sagom. Est-ce que loolu wóor na? Yéen mas ngeen a gis banque buy mayee xaalis? Yéen banque dina maye xaalis? Yéen tiitu leen. Non, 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 Sénégal yéen da ngeen di bëgg nit di ko jay. Man damay bëgg nit di ko wax dëgg. Maam Ndiaye Savon, banque du maye xaalis. Banque boo fa dencee sa alal, banque bi day liggéey ci sa alal, mu lay neex mu lay naqari, ba noppi du la tegal chantage par fin du mois de. Yow la ñuy dagg yow si denc biñ la dencal xaalis bi. Man ñaata at maa ngi am banque? 2017, asafra 2007 laa njëkk a tijji banque fii ci Espagne. Maa ngi tudd tijjee woon La Caixa, ba léegi La Caixa laa yore. Sénégal am naa fa banque, CBAO la tudd. CBAO mooy bi nekk ci ginnaaw Maristes bi. Su ma daan dem vacances foofu laa daan dem di retirer. CBAO bi mu ngi les Maristes ci ginnaaw lac bi. Banque du maye xaalis, banque dalay dencal sa xaalis di ci dagg. Yow loo dul yëg, soo bàyyee xel sax di nga xam ne ñu ngi lay dagg. Wératoo, li la war mooy nga arrêté, ñu téye la, faj la ba nga wér, nga doog a ñëw sur place. Te Marème Ndiaye mi nga àndal dof moo la njëkkoon a dof, amul ku ko taxawu. Ay mbokkam contacté nañ ma, na nga taxawu Marème Ndiaye nga faj ko. Dof nga waaye am nga xaalis, dof nga waaye am nga teraanga, Yàlla teral na la. Marème Ndiaye nag ay mbokkam la ñoo pauvre, te yow la doon liggéeyal ba lii dal ko fa. Yaa ko war a jël en charge. Bi ma lay woo ci bëccëg gi, lii laa la doon doyee, te lii mooy dëgg. Marème Ndiaye ba muy liggéey ci yow mu ngi ànd ak sagom comme yow, waaye dof dina faj dof. Loolay problème bi. Xawma kaa bi nu ñu koy lijjantee. Xanaa fuu rek jéem a def lii, parce que ndaw si nee na ma woo na fuu ba jot ko, woo na fuu ba jot na fuu. Fuu ne ko dinaa am lu mu la toppatool après nga dem. Du demee noonu.
Ci seen liggéeyukaay la dofee moom Marème Ndiaye mii. Taf leen photo Marème Ndiaye. Lii du ay fen, lii dafa sérieux. Marème Ndiaye de dañ ko liggéey ca place Maam Ndiaye ba mu katakay ne ay mbokkam amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, dëkk bi dëgër këj. Bala ngay mayaate, fajal Marème Ndiaye, yaa ko war a faj. Maam Ndiaye Savon, boo wéree boo wérul, danga war a jël sa alal nga dimbali Marème Ndiaye, ngeen ànd faju. Buñ leen di ndëppal ñu ndëppal leen, buñ leen di dindil seeni rab, lu ñu leen mën a def rek. Yow ku bëgg Marème Ndiaye ga, Marème Ndiaye ku la bëgg la. Yal na leen Yàlla boole wéral. Ak xale bu góor boobu laa xamul kan la, xaw ma fu moo daanu, xaw ma sa deex la, xaw ma kan la daal. Moo tax bëgguma tudd tur, man lu ma wóorul du ma ko wax. Mais ñu ko fekkee à 4 heures du matin, Marème Ndiaye ba muy daanu, moom dong daanuwul, dafa daanu di këtti këtti, ñu naan téye leen ko, muy rëjji rëjji, te Marème Ndiaye dafa am doole. Ñu koy téye ci palaasu Maam Ndiaye Savon. Ay mbokkam ñu daw wooy si ay mbokkam 4 heures du matin, 5 heures ay mbokkam ñëw, ñu jël ko yóbbu, takk ko refene li mbaaw fu ne lañ ko yóbbu, mënta wér. Mu ngi Tiwaawan nag, yaayam moo ma ko wax, mu ngi Tiwaawan di faju, yorul lu mu ko fajee. Te sarax yi rey na nag, rey bëy, rey na lu ne. Maaman maaman yi lekk nañ la ndeyam yoroon, la baayam yoroon. Marème Ndiaye xam nga ko, dimbalil Marème Ndiaye. Xam naa ni doo ko mën, mais man nga wax ak fuu. Fuu moo yor sa carte banque, waaw, fuu moo yor sa lépp. Na fuu jël responsable yam ci Marème Ndiaye mi dofee sa place, parce que ki la liggéey moo ko liggéey, li la yàq moo ko yàq de, li la dal moo ko dal. Taxawu ko, yaa ko war a taxawu Maam Ndiaye, yaa war a dimbali Marème Ndiaye, taxawu ko. Dof nga waaye doppooro la goo ba tey yaa ngi dese tuuti xel. Da ngay jekki saa di def yëfi dof, ñu lay xabtal, ngay wax waxi dof, di jëf jëfinu dof. Bi nga sëyeeg fuu laa ne wis sama ndey, oh jekku nañ ko. Xanaa xamu leen fuu dafa profitoo sëyeeg maam. Fuu bu maam wéroon du ma sa nangu guro gi. Maama xëy rek en grand jour ne damaa bëgg jëkkër, faw ma dégg ax na mën naa ax ay fuu laay sëyal, fuu laay sëyal, fuu nii la sëy bi demee. Booba gàllaaj nañ ko ba mu dëgër këj. Man maa leen ko wax, bind leen ko, ngeen dagg ko yónnee ko maam. Ba muy sëy ak fuu àndul ak xelam. Maam lu mu séq ak fuu, kattal sa ndey, dëggal sa ndey, tojal sa jot ndey, génn fii. Yow fuu, damay nangamtaan sa ndey. Lii la séq ak fuu. Ñu njabar ko, njabar ko, njabar ko ba muy wooyee fuu amoore. Naan kaan maay bandi bi, bandi bi teral sa xol bi fuu, may neexal foofu bu guddee. Lii ku ko waxoon maam ci dundam ne dina ko masa arrivé du ko gëm. Maam bu demee ba toog naan fuu, yow maay sa ndey, yow maa la yar, yow duma sa moroom, man samay taat gone du ko yër, man bokkuma ci yooyu de, man bii du yooyu. Gis nga fuu, dama bëgg sénégalais nga ñëw wax ak ñoom. Fuu du ma sa moroom, yow xam nga ni sax du ma sa moroom. Kooku bu xëyee rek naan fuu yaay teral sama xol bi, loxo yi ma nekkoon baaxul, genre affaire yooyu. Awuskiti de moo may woo sama amoore. Amoore maa ngi live.
Ah, téléphone boobu ngay laaj.
Yaa ngi may libre de amoore. Xaara xaara ma takk écouteur yi. Yow génn bi biñ commencé génn ak léegi yàggul, cat dafa gaaw. Xaaral rek ma def ko écouteur wala ma fay sama micro bi, ñu wax ci sutura. Waaw, addina bi wóorul daal. Waaw, nu mu demee nag? Yaa ngi cool. Maa ngi sant Yàlla wér. Xaar ma coupé micro bi, damay live nii. Waaye yow man waxuma loolu, man waxuma loolu. Waa man amoore defal naa nga xamal luy sama problème. Maam Ndiaye bu déggee ne yaa ngi may woo, est-ce que du yàq sama diggante ak moom? Te man bu may live daf may seetaan. Yàqal nga ma de amoore.
Non, billaay, yaa ngi may yàqal. Te man xam nga ne man chaque jour ma ñaan la nga bàyyi maam. Yow moom dama la waroon a liibar sax, barki rasul. Non, lii moom dama koy liibar, dama koy liibar. Billahi, chaque wax, waxal ma dëgg nag.
Soo paree nga woo ma, soo paree.
Non, non, pareegu ma, dama ni chaque jour ma ñaan la ci nga bàyyi maam. Barke Alxuraanu Karim. Yaa ma booleeg borom coupon 221. Yaa ma signal contrat ak coupon 221. Mooy fay salaire, ma koy defal publicité. Du dëgg? Waaye guerre bi, ku nekk ak sa guerre. Yaa ngi dégg? Waaye bu ma sañoon nga bàyyi sama maam Ndiaye nag, donte daf ma trahir sax dem sa yëg fuu, mais bàyyil maam mu noppal ko tuuti. Pourtant nag yàgg naa la ko wax ci suuf.
Dëgg la.
Def ci yërmande waay.
Dëgg la.
Parce que maam mën na bañ a comprendre game bi quoi. Xam nga lu expliqué? Xam nga tey jii nii maag yow mën nañuy xeex sax, ah, nga ñëw signal ma contrat, yaa ngi dégg, ci publicité, wala man ma ñëw signal la contrat, publicité lañu seet ko. Comprendre?
Dëgg la.
Maam du comprendre yooyu nag, te mu ni waa Soko mi, est-ce que du daf may jaay sax? Te man maam daf may woo, daf ma wóolu de. Barke Alxuraanu Karim. Te ma su ma laa woo di la wax lu ñaaw ci maam. Barki salaatul fatiha, keroog ba nga dugalee photo yaay woy juram, maa la njëkk a woo, barke Alxuraan, ne la amoore dama laa bëgg. Billahi, ngir Yàlla dindi ko te bul defati lii. Man ngay xuloog moom di classe ak yooyu, parce que fii lañ ko fekk te fii lañ ko bàyyi. Da nga am sa plateforme, ma am sama plateforme. Doo ma may lépp nag, ma jël lépp. Waaye tout ba mu des maanaam awra yaay, même bu dee montage la. Dégg naa sax kii naan montage la. Xam mooy gel boobu bëgg buzz, bëgguma tudd turam. Gis naa ko mu lay saaga sax ay ndey.
Yow xam nga ne du montage, donc jaru ngay wax ci live naan montage. Yow xam nga ne du montage, sénégalais yi xam nañ ne du
Mimi ko wax de, bibi Mimi caga pa caga fële, caga États-Unis, Mimi ko wax de, caga bu mag bi. Wala yow ñeme woo Mimi?
Du caga te déggaat ngeen bu Mimi.
Yow mënoo xuloog Mimi te bàyyi Maam Ndiaye ngir Yàlla nag.
Diggante yow ñoom ñaar.
Soo bàyyee Maam Ndiaye dinaa ñëw Dubaay léegi bala yàgg.
Man dama.
Xam nga mënoo ni nekk ak xuloog maam, may ñëw Dubaay di la seet si. Xam nga man yooyu boo may xaw a def kersa.
Yéen amoo leen passe pour ñëw Dubaay.
Ah, yow xam nga ni ku nekk ak yow rek, yow bu ma amul paas sax nga jox ma paas.
Fii ngeen man da ngeen di ñëw Dubaay, ma dem.
Te fu mu toll nii Bëgg ma Fu mu toll nii ba nga ma dugalee ci coupon 221 ba léegi, man fu ne mën naa fa dem jamono jii.
ne leen maa ngi fii. ngeen daw jënd glace.
Barki yonent bi, fu nekk mën naa fa dem. Damay gée di jàpp, di gée di gañe, kenn du coupon 221. Man daal xoolal, bu nee Madrid mooy gañe Barcelone sax, donte Madrid laa dëkk, damay jënd dugal ci 10 euros, génne ci sama 500 000.
Ñuul na ñu ne ko kuku.
Waaw waaw, kenn du moom borom coupon.
Dëgg la.
Yàlla na fi yàgg te wér sa waa ji dem.
Boo paree nga woo ma.
Jeex na, jeex na, après ñu waxtaan ci suuf. Merci beaucoup.
Léegi léegi.
Ok amore. Yée, tey kay ñi may mere dina bëri de. Mama Rox moom du ma mere moom. Moom comprendre na game bi, xam na ni ba dara dul dara, maanaam Awus sama amoore la. Yéen a ngi dégg? Waaw, li du naa fekk de. Awus sama amoore la. Yaa ngi dégg, dama daan xuloog moom sax, di ko saaga ay ndey, di koy xas. Mu ni ma: "Yow xanaa xamoo dama laa bëgg, même boo may saaga damay kontaan." Moo ma wax lii Awus. Bi ma mujjee xuloog moom, moo ma doon saaga ay ndey, faalewu ma ko. Ma ne ko jomm naa di ànd ak yow ba noppi di xuloog yow. Mu mujjee rus nag, ñëw bàyyi lépp, baal ma àq, ma baal ko, ñu continuer àndaat. Foowu ma de. Xanaa xamuloo ni kuy sincère man ngay jàppale, duma foo. Léegi gars yi, kii nga xamante ni moom mooy Marème Ndiaye moo njëkk a daanu ca palaasu Maam Ndiaye Savon. Dinaa leen wool yaayu Marème Ndiaye direct mu déglu, ngeen déglu yéen. Dama koy woo direct ngeen déglu lim leen di racontel. Bu ci waree benn, xam nga man maay soko man duma man lépp lu ma jug di ko wax dafay leer te dafay cohérent. Man noonu laa mel. Waaw, kenn gënuma sincère nag ci Mame Ndiaye Savon. Bu leen gis Awus woo na ma rek, parce que man publicité la ma santoon, publicité la ñu sekk, contrat bu dëgër la ma def, la ma defal, boole maag borom coupon 221. Man du ma wax ak coupon 221 sax, Awus mooy wax ak moom, di wax ak man. Yéen a ngi dégg?
Lii la ñu sekk contrat. Barke Alxuraanu Karim, bu ma naree war Maam Ndiaye Savon, lu may wut ci àdduna, Yàlla bu ma ko am. Bu ma naree woo nit di ko wax lu ñaaw ci yaayu maam wala ci maam wala ci sa deex wala ci mbokkam, Yàlla na ma Yàlla toroxal balaa weer wi, weeru koor bi di jeex. Kon man ku sincère ci xaritoo laa, maam moo ma leen gën a xam, du ma toog di leen justifier dara. Léegi may leen ma, ma woo yaayu Marème Ndiaye. Yaayu Marème Ndiaye laa war a woo, dugal ko mu expliquer leen, ndax nag ci làmmiñu boppam la dàqee nettali, nettali ci làmmiñu boppam la dàqee. Soxna saa ngi nii, appel baa ngi fii, sorewul, warul sore daal. Ok, gis ngeen, yaayam moo ma yónnee sax photo Marème Ndiaye bii. Gis ngeen ko nii, kii Marème Ndiaye la. Yaayam moo ma yónnee photo bii, gis ngeen. Ak ban bii sax moo ma ko yónnee, vidéo bii, gis ngeen. Xaar leen, xaar leen, ma dindi écouteurs yi, comme ça ngeen am ko live and direct, mu gën a leer. Jël leen, jël leen.
Tubaarkalla, macha Allah. Nii lay demee. Alaaji Ami Njaay. Nii nii.
Kii mooy Marème Ndiaye. Kii moo dof, Marème Ndiaye.
Waaw, benn 5000. Benn 5000, waaw.
Gis ngeen li ma leen wax, kookoy Marème Ndiaye. Waaw, soxna si, boo nekkee en ligne, woo ma léegi, dama la soxla nga ñëw leeral léegi ci live bi li ñu doon waxtaane sànq. Moo ma woo de, man woowu ma ko. Moo ma woo, yaayu Marème Ndiaye moo ma woo, man woowu ma ko. Moo ma woo, expliquer ma cas bi yépp. Mu ni ma yëfi dof yi ma Maam Ndiaye di def, la même chose moom la sama doom di def, di def ca kër ga. Dañoo faja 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 faj ba amatuñu doole. Dañoo bëgg Maam Ndiaye jàppale ñu, fajal ñu sunu doom ji, ndax fa mu doon liggéeyee la dofee, te ci palaasam la dofee. Moo njëkk a daanu, Marème Ndiaye ak xale bu góor bi, ñoom ñëpp dañoo tëdd. Après nag ci la Maam Ndiaye daanoo. Maam nee naa leen daanoo dofa tax mu sëy ak fuu. Su wéroon péng du sëy ak fuu, parce que jàppee wu ko chéréem, doomam la ko mas a jàppee. Àndul ak sagom bi mu koy def. Du jour au lendemain, sëy boo xamante ni yow dañuy parax parax lañ ko sëyee. Fu moom mi xam maam démb ak barki démb moo la gën a xam ne Maam Ndiaye dofut. Ja bu doful woon du sëy ak moom. Dafa bàyyi ba maam katakay ne mu profité sëy ak maam. C'est pas normal, c'est louche, c'est louche. Ngeen di daw bay daanu, lu ngeen di daw? Boo nobee nit kay mu nob la, même su wérul sax, même bu fekkee mu ngi ànd ak sagom, dalay wax dama bëgg a sëy ak yow. Kii ba muy wér daawul wax dafa bëgg a sëy ak yow. Fu ñu ko mas a wax séeri fuu, mu mer bay dagg. Bu demee tey ba d'accord nii moom mooy séeri fuu, parce que àndul ak sagom. Man mii sax su ma duggee ci live bi, lu may wax amoore Soko yaa yàq sama xol bi. Dañoo mas a bëggante nag, mais sore wuñu ci mbëggeel gi nag, wax dëgg Yàlla, parce que man façon bi mu mel moo tax. Mais amul lu may wër ci jigéen te nekkul ci moom. Mais dama xam ni Maam Ndiaye génn ak moom sax neexut. Koo xamante ni heure bi nga koy soxla di ko woo moom, heure boobu, heure bi ngay soxla di wax ak sa xale appel vidéo, Maam Ndiaye heure boobu lay jaay diw. Ma xam ni mbëggeel gi demul fenn, ma wàcc ko. Chaque jour ma dugg laay fam di waxtaan, di fàtte sax do xol bi. Ñi ko merloo ñëpp da leen koy wax, day jàkkaarloog ñoom di leen ko wax jaxaran. Allo, soxna si, yaa booy.
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Comme niñ ko waxee woon ci bëccëg gi rek, yaa ma woo ne ma Soko dama am lu ma la bëgg a expliquer.
Waaw.
Yaa ma woo, yaa ma contacté ne ma Soko sama doom ci palaasu Maam Ndiaye Savon la doon liggéeyee.
Waaw. Waaw.
Fa la daanoo. Jour ba mu daanoo, ma nga daanu 4 heures du matin.
4 heures si ngoon.
4 heures ci ngoon la. Ah, kon maa juum def ko du matin, 4 heures ci ngoon. Loolu di nga ñëw leeral yépp, yaa ma wax yii nii. Waaw kay, léegi ñëwal nettali ci gémmiñu boppam la dàqe.
Waaw, baax na.
Ñu ngi lay déglu, Sénégal yépp ñu ngi lay déglu. Maam Ndiaye sax mu ngi ca ligne bi, mu ngi lay déglu. Moo coupé naa ko di.
Fuldu yi, xam nga boo ko tëjee day coupé. Boo ko tëjee rek mu coupé. Dama koo tëj. Man maa tëj téléphone bi far mu coupé.
Waaw.
Maa ngi siy jégalu.
Waaw. Léegi ma ñëw ci live.
Waaw, mën nga wax, ñu ngi lay déglu ci live bi. Wala da nga bëgg a ñëw ak sa compte nga dugg ci live bi, bu dee am nga TikTok bu la boo bëggee loolu tamit ma dugal la.
Comme ñu ngi may déglu kay, bàyyi ma wax rek.
Nga wax fii de moo ëpp sutura.
Waaw, bàyyi ma wax.
Très bien.
Léegi man Marème Ndiaye. Marème Ndiaye sama doom la, maa ko jur. Dafa nekkoon, dafa yàggoon a bëgg nag Maam Ndiaye. Yàlla def nag mu dem place maam, maam gis ko rek bëgg ko te Yàlla tax mu jël ko fa ci bis bi muy dem di liggéey. Bi mu demee foofu di liggéey, bu fa liggéey tolloog 15 jours wala 20 jours ci lay yem. Ñu xëy rek benn ngoon ci koor gi noonu, ay côté 4 heures ci ngoon.
Waaw.
Ma téléphone.
Kan moo la woo téléphone ci ñoom? May ma tuuti.
Ki ma woo.
Kan moo la ci woo?
Rambo, kuñ naan Rambo, kuñ naan Rambo.
Kuñ naan Rambo. Dama bëgg Sénégalais yi xam ne lii muy wax nii lu am la, te ña nekk ca place ba xam nañ lu am la. Rambo moo la woo.
Lu am la kay.
D'accord.
Moo ma woo téléphone, waaw. Léegi bi ma woowee mu ni ma yaay yaayu Marème Ndiaye, ma ne ko waaw. Mu ni ma ñëw fi, Marème dafa daanu. Ma ne ko waaw. Ma jël taxi daal di dem ànd suñu waa kër. Bi ma àggee fekk naa ñu yëkkati ko. Ci lañ ma wax sax ni ma mi ngi nii dafa daanu ak keneen ku góor, ba wan ma ku góor gi.
Ku góor ki nu mu mel?
May laaj ndax Tur bi dama fàtte tur bi, waxoon nañ ma tur bi ñaari yoon mais dama ko fàtte.
Wala jàppoo turam?
Wëz, wëz.
Wëz, wëz moo daanu woon. Dégg ngeen li ma leen wax? Wëz. Wëz moo daanu ak Marème Ndiaye doomu meer bii.
Waaw. Léegi bi ma ko fa jëlee andi ko, ma andi ko ci kër gi nag. Après doon naa ko faj. Faj naa ko fu nekk, faj gi desee wér. Muy déliré, day waxtu rek di def naka su dul noonu, di wax la nga xam ne kenn xamu ko. Mujj gi dem na ba mujj gi su toogee danaa moom Maam Njaay mooy yaayam, Souleymane Dia mooy papaam, Fat Jaw mooy rakkam, moom ci famille boobu nee na ci la bokk. Léegi mu dema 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 dem ba mujj gi faj gi dem ba ëpp ma doole. Dem naa fa sax man ci palaasu maam ba fayee ko fa ay xaalisu parfum ya nga xam ne moo ko joxe woon. Ñoom it ñu jàppale ma, ma fayee ko fa xaalisu tolloog 60 000 guddi googu. Ba ñëwaat dawaat ci faj gi, daw faj, waaye tamit dara. Fu ma dem 100 000 lañ may laaj, 150 000. Xale bi mujj gi ba nekkee ci kër gi, bi ñu ko tëjee day daw di génn, day tëb, danaan ci Maam Njaay la jëm.
Xanaa xamoo yaay booy, doguma la, xanaa xamoo Maam Njaay sax day tëb di daw. Xanaa xamoo, xam nga la moo tax ñu yóbbu ko Rofine Mbaaw? Dafa jaaxaloon waa kër gi, jaaxal fu jaaxal ñëpp, ñu takk ko, jéng ko, yóbbu ko Rofine Mbaaw, pikiir ko. Su wéroon, bu wanewul woon benn geste agressif, xoolal ay mbokkam ñoo ko gën a bëgg ku koy bëgg, kon duñ ko yóbbu foofu. Ñooñu dañoo tiitoon yóbbu ko. Maam barki démb seetaan naa ko TikTok mu sol mël fa di wane parti weenam yi. Wóor na Yàlla tayu ko nag, naan sama ween yaa ngi feeñ sax, wuy yaay, sama ween yaa ngi feeñ, di def nii. Man damay ragal mu commencé di summeeku. Ba yow sa mbokk mi commencé wul di summeeku, wóorul de, di laay ba mu yàgg rek di futteeku.
Su meeku ba moom commencé woon na ko.
Sa Marème Ndiaye commencé woon na summeeku.
Commencé woon na ko, waaw.
Même Mame Ndiaye Savon mii, man maa ngi vidéo boo xamante ni ci live la nekk di summeeku, di def nii, di defaat mën fa bi nii, affaire yi nar a feeñ.
Léegi moom comme moom dañu léegi ci famille la bokk, mënatuñ koo téye ci kër gi. Te yootuma noo ko faj, ma gàntu wala ko yóbbu ko ci bu mu faj foofu. Bi ma àggee tey minute bi nekk dañ may woo. Man mujj gi damay dem place maam sax di taxawaalu mel ni ku wérul, ku bëgg la nga xam ne lam fa jotoon a liggéey pour ma mën ko faa jot, mu mën cee suturloo dem faju, mais man maa mënta jot ci maam.
Non mais attends, Maam Ndiaye, boo demee foofu boo jotul ci moom parce que day occupé, waaye xanaa di nga jot ci sa dex, sa dex jot ci Maam Ndiaye.
Ñoom ñëpp gis naa leen de, waaye dañ naa ma xaaral ma ñëw.
Mais ñoom est-ce que xam nañ, yëg nañ ni Marème Ndiaye wéragul, sa doom la, te ci ñoom la doon liggéey, te li dofloo mama Maam Ndiaye Savon moo ko dofloo, moo daanuloo wës ci place bi, moo daanuloo Marème Ndiaye ci place bi. Man teg naa photo Marème Ndiaye ak vidéo bi mu nekkee ci place su Maam Ndiaye, sol tenue Maam Ndiaye Savon yi.
Ñoom ñëpp Man jour am na jour ba nga xam ne avant mi dem Tivaouane ci feebar bi, am naa fa ak moom ba foofu.
di vidéo.
Mu leen di sonal sax foofu noonu, ku taxawee ci kii taxaw ci kii, ba taxawee ci kii daw ci kii, ba daw na sax ci guy gi naa ko jënd ma boisson.
Ndeysaan.
Sonal leen foofu, waaw. Jour boobu moom dem naa fa moom guddi gi, yóbbu naa ko benn guddi ba nga xam ne dafa maa sonaloon ci sonal ma topp ni ma dafay dem, ma yenu ko ànd fa ak moom. Bi ñu àggee, ku ne mu taxaw ci yow, ku ne mu taxaw ci yow, taxaw na ci ñoom ñëpp.
Tey jii rek jénguwaan naa tey ba demaat ca place bi ba gisaat fa ku mu ni ma ci kanam nanga fi jaaraat.
Dégguma, pardon.
Damaa gis.
Pardon, dégguma. Nga ne tey loo wax? Tey foo demoon?
Tey demaat naa place maam tey.
Demaat nga ba place maam?
Waaw.
Loo fa doon wut?
Bi ma àggee fu laa doon seet pour mu dimbale ma ci kaawu Marème Ndiaye.
D'accord.
Bi ma àggee gis naa ko, moom mu ni ma naa xaar ci kanam ma jaaraat. Mais bi ma fa jaaraatee foofu daa tëj.
Xanaa woowoo ko téléphone?
Numéro bi ma am, bu ma ko ci woowee du dem. Boobu laa ko daan jote bu njëkk. Bu njëkk boobu laa ko daan jote, mais ba léegi su ma ko ci woowee dootul dem, boîte vocale laa ciy jot.
Fu ci boppam dafa changé téléphone wala daf la bloqué?
Waaw. Ah, bi ma yor daal moom boîte vocale laa ciy jot. Bu njëkk daan naa ko jot, mais léegi mënatuma ko jot téléphone.
Tey bu ma nee la Maam Ndiaye mu ngi ñuy déglu, yow lan ngay ban message nga am pour wax ko maam?
Ah, xanaa moom ma wax ko rek mu jàppale doomam rek, ndax maanaam dafa ñëw rek mu gis ko bëggal ko boppam. Marème tamit daf ko bëgg maam ba fu mu toog nii danaan day dem ci maam, day dem ci maam, day dem ci Souleymane Dia. Soo ko waxee rek ñaar yooyu la lay wax ni ci famille boobu laa bokk. Mu dimbali ko rek mu dem faju. Nu mu ko dimbalee rek baax na, même bu fekkee ne sax affaire bi demee ne leneen la fa jotoo liggéey as tuut bariwul, mu dimbali ko ci daw yóbbu ko feneen, ndax am na fu ñuy woowee diñ fa laaj 100 000 francs, mais fii bu ñu naan dara nekk na fi, dañuy fen, dara nekkatu fi.
Mais ni ngay waxee nii dafa mel ni maam da ko fayul salaire am ni yëpp, parce que yaa ngi naan Lim fa jot a liggéey xaw ma.
dafa liggéey bariwul.
Mu jox ko ko.
Bariwul, su ma tee ay 15 jours wala 20 jours ca lay yam.
Ndeysaan.
Lay yam.
Au début, maanaam au début liggéeyam la ko loolu dal.
Waaw.
Moo tuuti bopp daa ñëw rek dal ci liggéey bi daanu.
Mi ngi noonu nag, dafa ñëw rek ñu bëgg ko rek affaire bi dal ci moom.
Xam nga maam, maam neexu la jàpp, borom bopp la. Maam pour nga jàpp ko faw nga jàpp ñu mu gën a bëgg si xolam ba noppi nga doog a jot gaynde gi. Te boo gisee ñu mën ko jàpp nii, rab bi moo mer parce que fuu la sëyal. Te rab bi tàggu woowul. Ra yow xam yow fuu bu normal woon yow di yow Maam Ndiaye nom na fuu pour sëy. Sëy bi jaaxalu la. Une deux rek mariage parak parak faraj faraj fëy yi fëy yi mëy yi mëy yi madame fuu fii fuy fii fuy fii fii mëy yi mëy yi pëy yi pëy yi mu gaaw nii vite fait. Non non, xoolal seen place bii ku ko moytuwul dafa liggéey sax yàlla boo dof. Ah, ku mën a jàpp Maam Ndiaye dof loo ko yow, banque dina maye xaalis. Maam déggoo ko tey mu naan banque islamique ñoo ma may 10 millions, dolli ko ci sama xaalis 10 millions. Banque dina maye xaalis maam.
Kii moo ko sax ma duma faral di TikTok.
Ah, doo ko seetaan?
Dama koy dégg rek ci nit ñi di ko dama kaa dégg rek ci nit ñi di ko wax.
D'accord. Léegi daal mu ngi noonu, kaa bi leer na nañ. Maam Ndiaye recevoiral yaayu Marème Ndiaye. Fu yor na numéro am, yow yor nga numéro am. Ndaw si sa place la doon liggéey, ñu liggéey ko fa ba doom ji tàqalikook sagom. Doomam moo doon liggéey ci place Maam Ndiaye, mu ngi tudd Marème Ndiaye. Ñu sànni fa liggéey mu daanu foofu, dëkk Pikine. Marème Ndiaye dëkk Pikine, doon liggéey ci place Maam Ndiaye Savon. Yaayam bii nee na ci biir liggéeyukaay bi la daanoo. Rambo moo ko woo ca place ba ne ko ñëwal, Marème Ndiaye daanu na 4 heures ci ngoon fii ci biir palaasu Maam Ndiaye Savon. Moom ak benn xale bu góor bu ñuy wax Leuz ñoo daanoondoo. Marème Ndiaye ba léegi wérul, ay mbokkam faj nañ ko lu ñu amoon, dëbb dëbbal nañu, yoratuñu xaala wala kasiran. Wala yéen a ngi yor loo ngeen ko fajee?
Déedéet.
Yoru leen.
Déedéet.
Waaw, moom moo leen war a faj parce que accident de travail la, parce que maanaam li ko dofloo moom Marème Ndiaye du woon pour Marème Ndiaye, pour Maam Ndiaye lañ ko sànni woon. Marème Ndiaye woyof bopp mu dal ci bopp bi. Waaye liggéey Marème Ndiaye ban njëriñ la am? Marème Ndiaye élément dong la doon liggéey ci place Maam Ndiaye. Marème Ndiaye ku koy liggéey, dañ doon liggéey maam, liggéey bi dal ci kaw Marème Ndiaye. Lii moo mën a ne Mais Marème Ndiaye sa doom moom kenn jugul woon pour liggéey ko, moog wëz moomu kenn jugul woon pour liggéey leen. Message bi am na solo. Lan mooy sa dernier mot?
Ah, xanaa sant naa la, gërëm naa la tamit rek, ndax nit ki nekk boo jaaxlee fa nga yaakaar rek ngay jaar.
Jërëjëf maam, dégg na la.
Fa nga yaakaar rek ngay jaar, ndax amoon naa yaakaar jot ci maam, mais dama ci mënta jot ci maam rek, ma am yaakaar ci yow.
Jot na ci yóbbante bi àgg na.
Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Merci beaucoup, jërëjëf. Doomu aadama moo soxor gaay, doomu aadama moo iñaan. Maam, est-ce que bu wéroon kër gi muy tabax di ko nëbb, da koo fondement nëbb ko, kenn yëgu ko, mu téye suturam di ko tabax. Booy ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ku fi jënd terrain di ko tabax doo ko bëgg a wane. Di nga bokk ak nit ndey ak baay, waaye doo ko ko wax. Da nga bëgg a bàyyi ba kër ga pare. Ku ñëpp a xam fi nga jëm doo gaaw a àgg. Maam Ndiaye xam na loolu, doful jënd jàpp ko. Maanaam dañ ko liggéey jekku ko. Lii mooy dëgg. Tapote leen ngeen partagé, ma jël quelques personnes ñu wax seen avis ci bu leen di neex. Mais da ngeen di partagé, ngeen tapote. Yéen a ngi déglu boobu ba léegi. Maam Ndiaye bu wéroon dina jël ay place, ay téléphone am nii di ko rangele. 25 téléphone la yore, 25 téléphone, entreprise la yor. Yow lii police sax waru koo gis. Li mu def tey c'est très dangereux. Maam Ndiaye bu wéroon dina toog ci place am naan damaa bëgg police ñëw ci sama place bii. Na police yi ñëw, police ñëwal, damaa soxla police ñëw. Maam ku ko xam-xam ni ñemewul police. Bu demee bay woo police, c'est pas normal. Téye leen seen Maam Ndiaye Savon mu bàyyi laay fii, ngeen jël xaalisam ngeen bloqué ko. Jël leen ay bien ngeen tëj ko. Jël leen ay bien ngeen denc ko. Maam mii wéragul ba léegi, barki alxuraanu karim. Dafa war a faju ji. Kuy jaay yow xoolal potu diw yi. Yow 10 potu diw, xamaam, saabu, make-up, lépp mu koy jaayee 10 000. Loolu yenul maanaa. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Ferrari kenn du ko jaayee 100 000 francs. Ferrari du jar 100 000 francs. Lu mu yomb yomb du jar 200 000. Lu yenu maanaa ku ko dégg war koo xam. Maama ngi maye, mu ngi laabir ay dàll 1000 francs. Sénégalais yi da ngeen a soxor. Maam bu demee ba katakay ne bay jaayee dàll 1000 francs, yéen du ngeen gore ngeen bañ a jënd. Ngeen xam ni kii tayu ko. Jaay mi day taxaw ba mu yàgg, dàll yi 1000 francs lay jar, dàll yi 1000 francs laa koy jaayee, di ko bazarde nii. Te la mu ko jëndee siin dafa cher. Sénégal bu yéen bu ngeen nekkul ay dëmm di ngeen man jaaxal. Yéen da ngeen a toj seen cottu ndey, amu leen yërmande quoi. Yow kii naka la demee ba siin jënd daal dugal ko ci conteneur bu ngand, indi ko ak ay saak di ko jaayee 1000 francs, ngeen koy jënd. Yéen a soxor, yéen a bon. Di jaay ba mu neex ko muy maye. Bitig bi fees dell. Mu naan waaw maay Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye rek, Maam Ndiaye kase. Te temps yi woy bii la jël. Maam Ndiaye bandi bi, bandi bi tere nelaw xale yi, may neexal sa foofu maa lay ràngati. Boobu la jël di ànd ak woykat bi.
Xaalis amuñu.
Xola ma ngay live di wax rek, déglul fii di nga dégg ay waxi dof. Mu ngi live nag de, mu ngi live, déglu leen.
Jeexal naa diw laay jaay suba ci kàttanu Yàlla.
Dégg ngeen, dégg ngeen.
Sama promo day démarrer, day démarrer, day démarrer ba un mois. Man duma fi fekk ndax damay ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vendredi damay dem Màkka ziyaare ji yonent bi.
Incha Allah.
Damay dem umra ji.
Incha Allah.
Pour yéen sama fans yi nag, yéen a tax ma taal sama live bi. Bu leen kenn mën-mënee ne leen Maam Ndiaye dafa dof. Dofuma, ginne jàppuma, paan tongaluma, dara daluma. Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Su ma jugee, déglu rek, déglu rek, su ma jugee Màkka, Màkka 5 jours, 6 jours laa fay def.
Incha Allah.
Bu neexee Yàlla sunu borom, bu ma eggee ci jàmm ak salaam ba laal kaaba gi ba dem fa yoon, yow mi woote arrêté, ba dem fi yonent bi di tëdd, ba ñaan fa sama soxla ba pare, xam nga fan laa jëm? Chine.
Incha Allah.
Dugali juróomi conteneur. Arrêté. Dugal juróomi conteneur.
Yal na Yàlla mottali lépp, incha Allah.
Waaw kay. Léegi nag Maam Jaara, xam nga lan moo tax ma taal live bi?
Dama ko yërëm. Barki Seyduna Muhammad, ndaw si dama ko yërëm. Kii àndatul ak sagom. Barki salaatul fatiha. Moom Marème Ndiaye ñoo daanoo ndoo feebar. Marème Ndiaye wéragul, moom wéragul. Billahi wallahi wa rabbul kaaba. Maam su demee bay tabax këram di ko nëbb, dem bay génnee këram di ko wili pande, di wane kër gi, te kër gi pareegul, rafetagul, àggul, mu koy wane. Te da koo nëbboon ci sutura, bëggoon bàyyi ba mu pare, mu def na joojo gëlaw defoon, nëbb liggéey ba pare. Loolu la maam bëggoon def, waaye xabtal bi ko topp, lépp lu mu dencoon dina ko génnee maye ko, lépp lu mu am dina ko pasar pasare, lépp lu mu jëlee siin bu ñëwee dina ko wanteer. C'est dangereux, c'est dangereux. Li ko dal, c'est grave, c'est tellement grave. Non, c'est grave, ah billahi, c'est tellement. Yal nañu Yàlla musal ci pexe noonu, noonu mu nuroog soppe. Yal nañu ci Yàlla musal. Mooy waral yii, ah, noonu bu nuroog soppe làqatu. Maam boo ñëwee ne ko maam Dakar a ngi nii, mun la ma màcc. Nga ñëw ne ko buya ngi, mun la ñamal ma ci. Nga ñëw ne ko ceeba ngi, mu lekk. Loo ko jox mu dugal ci biir bi. Maam da ngay jëlee sa ñambaan fële sax, ñëw ne ko ñambaan bii de saf na. Maam ne la loqatil ma. Jàppewul dara muy dara. Day dex ci mbedd mi sax, nit dogaale ko jox ko café Touba, maam jël ko guux ko naan waaw yaay fàllaa, yaay fàllaa, maam Njaay kese. Am na foo xamante ne boo fa tolloo da ngay moytu. Nit day suturaal boppam. Am nañu tabax kër gu gën a rëy kër gii te wanewuñ ko. Ñu ngi noppi ne patt di xaar bu mu pare. Joojo gëloo fondement wul yëkkati rek woote, dafa bàyyi ba def finition mu ñëw nag wane kër gi rafet na trop. Aw ma ci benn xolu ki ñaan, waaye yow miy borom bëggoo ko woon wane heure bii. Boo sañoon danga koy wane kër gi pare rafet mel ni këru joojo gëloo, mais pas nii. Maçon yaa ngi tabax pareegu ñu ngay wane. Maçon yaa ngi tabax ngay wane. Yow loolu foo ko gis? Fan nga ko gis? Kan moo conseillé maam? Kan moo la wax kuy tabax kër da nga koy wane di ko fësal? Yàlla na nga ko àggaleeg jàmm, Yàlla na àgg. Mën ngaa doon milliardaire te doo àggali kër gi. Barki alxuraanu karim. Ma ni cité Baye Djily Mbaye ba ba léegi àggul ca Touba. Laaj ko ñooy dem Touba. Cité Baye Djily Mbaye bi, palais Baye Djily Mbaye laay wax, moo la ëppoon alal aller retour. Baye Djily Mbaye palais ba nekk Touba àggul, da koo tabax nii ba palais bi xoolal rafet, waaye pareegul woon. Kuy dem Touba di dem di visiter palais bi, xoolal palais bi fa la yam. Baye Djily Mbaye dee wuute ko, njabootam gi donn wuñ palais bi sax. Palais bi xoolal musée lañ ko def, dañuy dem di ko visiter. Mën nga dugg ci biir palais bi def fa 2 heures de temps, doo mën a wër palais bi yëpp. Barki Yàlla, bokkul ak këru Maam Ndiaye Savon bi. Wax dëgg Yàlla. Fi nga jëm doo gaaw a àgg. Bàyyi Djily Boo xamante ni pale la pale tax Baye Djily dem leen. Loolu la pale am nañu Entourage. Li bëgg def loo bëgg def yaa xam ñan yow te amaguñu li nga am may am nañu ko bëgg te am. Laa àgg noonu bëggul loolu noonu danga koy bett ubbi nday maami maison ñu ci dara ngi ciment kër gi Yàlla na àgg ak jàmm. Cat dafa garaaw de. Moytu cat ndax moom sa bopp demee banque mu wax bu xiif bii di wax banque bi di ko wax nan moo tax ma dugalal Maam Njaay Savon gratuit. Islamique. Million. Yaa ko sa bopp patt. Répond avec la silence. Ngay dox di dëgg ay day waa damay xam ne dëkk day ñëpp a nekkuñ ci jàmm, yéen ñëpp ne ci fitna, ngeen sonn, ngeen sonn, ñu nangu topp ci waaw. Maam Njaay bon ngeen daw. Naan ñi jaay waat, ñi jaay waat, yéen du ngeen yërmande, yéen a ko tay, du ngeen ay dof te ngeen xam ne ndaw.
Ngeen war a xam ne lii c'est pas normal. Su boobaa nag yéen bu ngeen ma bëggee, bu ngeen jëndee téléphone, xam ne ay doom ngeen. Man nag am par force, par force ñu faj la. Jox transférel ma 10 millions, 10 millions. War la may beneen 10 millions. Loo yàq sa may ku mu may jëm nee na man moo la dénk sama xaalis quoi, jël 200 000 jox ko Adamo ne ko joxal yow. Benn xam nga man toppee ma Mame Ndiaye xaalis. Bambaay waa yow. Mu nekkee sama nga jël sama xaalis di ma ko man soko maam. Yow.
Sa làmmiñ xolal mu set ko nga muucu. Fon ci fii la ñuy fóon ak fii. Boo ko fóonoon fii mu ñaan ma baat. Dana am keneen ku kon tribunal. Loolu boo ko defee Allemagne amuñu caaxaan. Góor boo lekk ko lekk bu kaw. Ba pare moment bi ñu koy saxal sa làmmiñ da ngay jeex nii la ñuy Maam Njaay benn jour jàpp ko màcc ko fóon ko nii ci diggu nawlem nga fóon nga fóonal ñu sa yow buy fóon sa jabar du am bruit. Wan leen nu ñuy fóonante. Ki nga bëgg mu bëgg bu la fóonee ci lex nobbu la. Waxuma la takk rek, mais Maam Njaay yow xoolal barki alxuraanu karim, xoolal bu ma fóon dama lay màcc tee sa ma tàpp ndayu sa taat yi tar bés. Kaay toog fii. Loxo bi jigéen dafa bëgg fekk ci xoolal jóg teg ko ci kaw prise.
Ñoo baaxul. Ñoom ñoo xoolal sëy, ñoom ñoo sëy. Ñoom seen taaru law. Dañuy mel ni ay gën a cagare, dañ koy xeeb, di pokoleeru, di tooy. Ku sa xoolal ni xoolal. Cagga ji ne ci TikTok bi nii dem waaye moo xam 2 semaines la ñuy sëy, 2 semaines. Tere nelaw xale yi. Seen nday ba noppi, xool ñu wëlbatiku, xool ñuy gaaruwaale naan ba daal caga sew yi te kat dañoo rafet. Caga parce que ñoom waaw. Voiture ñoom xoolal. Ci àddina. Dañuy jug rek association et def très attention kat seen ndey yi nga xamante xaraam yi ku ngeen kat seen ndey. Man góor duma ko def, ñëppay naaw. Am ñamal ñuy dund am bii neex na bii kat xoolal seen caapa nday. Di def nii bu ci deful attention nga ci TikTok bi. Ñu lay mosal ko. Bëggul loolu. Man laa bëgg. Yow TikTok bi ñu wan la ko ci ay baax.
Sax. Laa gis. Xool leen. Day sëy de, am na jëkkër, barki dafa.
Sama yow sa yow yoon ci borom. Adamo ma génn mu xaram jooju duma bokk ak moom. Man publicité laay def lu terrain ak 1 million.
Est-ce que lii Mouhamed Niang mooy ngénte Mouhamed Niang. Mouhamed Bon, yéen ñi fay dóoree waar, xam ngeen li may wax. Jour ba ñu njëkkee attaqué Maam Ndiaye mystiquement, jàppuñu maam. Bis boobu du Maam Ndiaye la ñu jàpp. Li ñu sànni woon ci Marème Ndiaye la dal. Marème Ndiaye liggéeykatu Maam Ndiaye Savon la. Preuve yaa ngi fi, preuve yaa ngi fi. Marème Ndiaye liggéeykatu Maam Ndiaye la. Dafa dof ba katak kay ne ay mbokki Marème Ndiaye ñoo ma woo man, ay mbokkam ñoo ma woo, maanaam ay.
Ay waajuram ci gàttal ak benn xale bu góor ñoo daanu bis boobu.